Ñaanal mu yàgg fi ak njabootu Cheikh Béthio bépp.
Merci beaucoup, jërëjëfati El Hadj, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Alors on démarre tout de suite ak li nga xamante ne bii rek mooy information, en tout cas beaucoup d'informations yu ñu war a livrer par rapport ak ki nga xamante ne bii mooy Nabou Leye, parce qu'on a vu démb ba tey ñu ngi jot ci ay xibaar wala ci internet bi, internet yi ñu ngi livrer comme quoi que Nabou Leye libéré, Nabou Leye libéré. Loolu nag ci laa bëggoon a ñëw donc ci lu yaatu. Li tax ñu wax Nabou Leye libéré, dafa am benn journal boo xamante ne bi Sénégal la nekk, ñu xam ko, ñëpp xam ko, muy journal L'As. Mu bind démb ci xëtam mu njëkk ne Nabou Leye vers la libération. Alors Nabou Leye vers la libération nag, ci ñi nga xamante ne bi jargon journalistique, donc dinañu comprendre lan mooy Nabou Leye vers la libération, parce que journaliste, encore une fois, du question lépp lu mu bind rek loolu am na, parce que dafa am jargon boo xamante ne bi tey dañ koy utiliser ci wàllu xibaar. Nabou Leye vers la libération, tey mën nañ koo bind ñun Feeling Dakar, mais ñu def ci point d'interrogation, parce que bu ngeen di gis suñu ay titres, parfois dañuy def dara. Ñun mënoon nañoo xëy bind Nabou Leye vers la libération, mais ñu def ci point d'interrogation. Pent loolu nag, soo xamul lan mooy journalisme, doo mën a décortiquer. Loolu laa leen bëgg a leeral un peu lu waral. Par exemple, peut-être li ma njortu ne loolu moo tax L'As bind ko ne Nabou Leye vers la libération. Alors Nabou Leye tey dafa am ay chef d'inculpation yoo xamante ne bi moom lañ koy toppee, moom Nabou Leye. Te ku ne xam ne ni par exemple mardi bi ñu jotee xibaaru Aziz ak Wali faatu nañu, ci Nabou Leye mooy première personne bi nga xamante ne bii moo tax ñu découvrir ko, moo fa jiitu. Ci li ñu jot ci ay xibaar, moo woo Aïda, la sœur de Aziz Dabala, ne ko maa ngi woo Aziz ba sonn jotuma ko, ñëwal wala nga waxal ma seen kenn ci seen kër. Aïda woo kenn koo xamante ne bii fi mu nekkoon dafa sori. Nabou Leye ne ko mënumaa xaar loolu, xanaa seen kër amul góor? Te li Aïda di expliquer, Nabou Leye ci boppam dem na sax moom ba saaga ci instant boobu ndax yàkkamtee tijji appartement bi. Alors ci nit bi nga xamante ne bi déjà nee nga dafa feebaroon, yaa ko yóbbu hôpital mu samp perfusion, mais nit ki nga yóbbu hôpital mu samp perfusion, nga xëy di ko woo jotoo ko, est-ce que amoo beneen xalaat? Est-ce que xalaatoo par exemple ne dafa dem seen kër, dafa feebar dem ci seen kër ci yaayam? Lu tax xalaatoo également ni mu ngi hôpital, dafa fay téléphone am, feebar bi daf ko gën a sonal? Lan moo tax automatiquement yow nga xalaat ne seen mag na ñëw ma dajji kër gi? Te lu ñu jot ci ay xibaar aussi, Nabou Leye jour boobu noonu bi mu woowee Aïda, ñu woo frère Aziz bi war a jóge fu sori ci banlieue bi ñëw. Avant ñuy egsi sur place, fekk nañ Nabou Leye indaale dajjikat ku war a dajji appartement bi. C'est-à-dire que moom elle était prête pour dajji appartement parce que indaale na quand même dajjikat, parce que frère Aziz bi mu ñëwee déjà fekk na Nabou Leye indaale dajjikat. Coûte que coûte bëggoon na dajji kër gi. Élément yooyu yëpp bu ñu ko dajalee, ñu wax ne également Nabou Leye mooy nit bi nga xamante ne bii moom mujjee gis Aziz. Tey ñu demaat ba mu yàgg, peut-être beneen journal la muy Libération, nga xam ne seen xam-xam dafa gën a màcc jëm ci wàllu enquête. Ñu wax ñu ne bi ñuy enquête Nabou Leye, dañu ko woo pour une première fois, déglu ko, bàyyiwaat ko mu dem. Ñu woowaat ko, dégluwaat ko, bàyyiwaat ko mu dem. Et pourtant bi ñu ko yëgalee, bi ñu yëgalee décès bi mardi, 12 heures de temps après, 12 heures de temps après, c'est-à-dire mbiru meurtre Aziz dafa teel a leer, parce que am na meurtre yoo xam ne encore une fois il te faut déjà ay 2 ans, 3 ans avant ngay jàpp ki nga xamante ne bii mooy meurtrier wala plus.
Mais mbiru Aziz dafa teel a leer parce que 12 heures de temps après, police, division des investigations criminelles, jàpp nañ deux personnes. 12 heures de temps biñ découvrir corps Aziz, 12 heures de temps après rek teg nañ loxo ñaari nit, muy Omar Gueye ak Serigne Sarr alias Ndës, te boobu màggalee guñu. Donc ñooñu ñoom teel nañ leen jàpp 12 heures de temps après. Te pourtant bi ñu leen jàppee waxuñ ko kenn, communiqué wuñ ko, teewul ñu dem di jëli Nabou Leye, di ko déglu, di ko bàyyi muy dem. Waaw, yow journal bi yaa ñu xamal ne Nabou Leye bi ñu ko dégloo premier jour dañ ko bàyyi mu dem, dégluwaat ko deuxième jour bàyyi ko mu dem. Nga ne ñu troisième jour bi fekk na boobu jàpp nañ ñaari nit yi. Ci lañ jàpp benn waay bu nekk Touba ñu koy wax Modou Lo, ki nga xamante ne bi mooy Mamadou Lamine Diaw alias Modou Lo. Foofu nag dinaa fi taxaw tuuti parce que dafa xaw a nuancé par rapport ak Mamadou Lamine Diaw, parce que nuance bi mu am un peu mooy le fait que gendarmerie nationale jàpp Mamadou Lamine Diaw, te bi ñu ko jàppee dafa am un groupe de personnes boo xamante ne bi jàppaale dañu leen ak Mamadou Lamine Diaw. Bi ñu leen jàppee foofu, question bi ñu fay poser rek mooy yooyu yëpp après di ngeen ko noter parce que dinañ ci ñëw en analyse. Je donne juste des informations ñu ñëw après ci analyse, parce que ki nga xamante ne bi jàpp nañu ko muy Mamadou Lamine Diaw, jour bi ñu ko jàppee jàppaale groupe de personnes. Mamadou Lamine Diaw bi ñu ko dégloo di ko entendre di ko déglu, et pourtant foofu nuance dafay am parce que dañ ne enquête bi dañ ko jébbaloon DIC, te Mamadou Lamine Diaw gendarmerie ñoo ko jàpp. DIC police la, gendarmerie jàpp Mamadou Lamine Diaw. Mais bi ñu dégloo Mamadou Lamine Diaw par rapport ak ay waxam, waaw Aziz maa ko rey, dafa dañ ma jàppal tànk yi, ñi jàppal ma loxo yi, ma rey ko. Donc ñoom dañoo jàppoon ne kii daal il ne maîtrise pas la scène du crime. Lim ñuy jox ni ci information jàppuñ ne moo rey, parce que ku rey di nga maîtriser dëgg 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 la scène du crime. Kon kii bokku ci wala boog xamewu ci dara wala laalewu ci wala boog ñun doyuñu daal.
Est-ce que 100% la tamit?
Waaw, lim ñu jox doyuñu. Bi ñu waxee loolu, ah am groupe de personnes boo xamante ni bii libéré nañu leen, te groupe de personnes bi nga xamante ni bii gendarmerie daf leen libéré, dafa am koo xamante ni bii tey ci sept ci suspect yi ci la bokk, muy Assane Diao. Donc kon comme jàpp nañu benn groupe de personnes, ñu xalaat ne ñii nii reyuñu, ñu libéré, alors que ñu ñu libéré DIC am nay information ne ñu ñu libéré ñi rey ci lañu bokk. Ñu dem jàppiwaat leen, duggaat ginnaaw raay, ñu dem duggi ginnaaw raay. Alors dugg boobu nag dafa am importance, dugg bi ñu dugg ginnaaw raay pour jëli koo xamante ni bii gendarmerie jàppoon na ko, libéré ko. DIC moo ko def, DIC moo dugg ginnaaw raay jëli koo xamante ni bii gendarmerie jàppoon na ko, libéré ko. Mais li gën a garaaw mooy pourtant bi ñu koy jëli ji kooku ñu jàppoon libéré ko, ci la ñu jëlaale Nabou Leye. Léegi question la ba tey ci question yi may posé. Alors pourquoi ñu jëlaale Nabou Leye? Ndax c'est des informations yoo xamante ni bii dañu ko am, ndax ki ñu jàpp Touba moo ñu ko wax, ndax Serigne Sarr moo ñu ko wax ni ñu jàppaale Nabou Leye, ndax ay enquête DIC moo tax ñu dem tegaale loxo Nabou Leye? Pourtant même journal bi wala beneen journal bu mel ni moom muy Libération moo ñu waxoon nañu ci enquête bi DIC daf ñu xamal nañu le téléphone de Nabou Leye borné autour, maanaam bi seen crime bi di am téléphone Nabou Leye mi ngi woon foofu. Journal bi moo ñu xamal loolu. Kon beneen journal bu bëggee xëy gëmloo nañu libération Nabou Leye am na wala dina am, donc Sénégal yëpp dañuy posé wu ay questions. Waaw, kan élément enquête yi ñu doon am, Nabou Leye jàpp nañu ko ci sept suspects yi la bokk, def nañ ko mandat de dépôt, téléphone am daf doon borné ci seenu crime bi. Alors bi ñu ko jàppee libéré ko, yoxal ko mu dem, comme quoi que ñu wax ko ne ko defoo dara. Bi mu demee dafa tàmbali di communiquer ak les suspects, di waxante ak ñoom téléphone, ñu di ko déglu. Mais kon loolu yëpp, information yooyu yëpp fan la jaar bu ñu xëyee naan ñu libération de Nabou Leye? Ñi nga xamante ne bii ñu ngi doon dégg loolu, Libération bind ko, Ñu ne ci enquête yi la jóge. Après dinañu posé wu nag ay questions yu bari. Nañu suspect yi mu doon waxanteel téléphone, lan moo tax mu doon waxanteeg ñoom téléphone? Ana lan moo tax Nabou Leye moom téléphone am doon borné ci seenu crime bi, ci waxtu bi nga xamante ne bi ñu ngi rey Aziz Dabala? Loolu yëpp ay question la. Mais dina am ay questions yeneen yoo xamante ne bi dinañ ko posé, parce que dinaa ñëw ci Nabou Leye mi ñu doon wax dafa dof ak doful ak ay impression. Mais d'abord damay bàyyi ñu dugg quand même ci analyse en attendant ma jox ki nga xamante ne bii mooy Ngoné, parce que il y aura jamais de libération sans procès, d'après li ñu xam ci wàllu justice. Ngoné, bi nga xëyee démb di dégg Nabou Leye libéré nañ, qu'est-ce que ça t'a fait?
Waaw, loolu moom bu ma bi ñu.